Esprit Yaatal mu ngi leen di nuyu. Vérité te mooy dëgg dafa xëy benn bés rekk yanu ay loxoom di jooy. Ñu ne ko ana lan ngay jooy? Mu ne samay mbokk yi ma bokkal famille V dey ñoo ma sosotoo dóor ma ba ma daanu. Ñu ne ko mbokk yooyu yan la? Mu ne juróom-ñaar lañu de, te benn bu ci nekk mi ngi commencé lettre V. Ñu ne ko limal, mu ne bu njëkk bi mooy villa, bu ñaareel bi di visa, bu ñetteel bi di vêtement, bu ñeenteel bi di véhicule, bu juróomeel bi di viande, bu juróom-benneel bi di vierge, bu juróom-ñaareel bi di visibilité. Loolu lan lay tekki? Am na ñoo xam ne daal kër yu rafet rek moo leen tee nelaw ba tax ñu jaay seenug dëgg jënde ko lii di villa. Am ñoo xam ne nag tukki dem ak dikk rek, voyage partout dans le monde ñuy voyager, loolu moo leen tee nelaw ba tax ñu jaay seenug dëgg jënde ko visa. Am ñoo xam ne sañse bu rafet rek moo leen tee nelaw, ganilaa yeeg, Getzner yeeg, bazin riche yeeg, costume yeeg yu nice yooyu daal moo tax ñu jaay seenu dëgg jënde ko vêtement. Am ñoo xam ne daamaar ju rafet rek, muy oto bu bakkane moom daal, oto daal na mu gën a luxe rek loola lañ ca gën a taamu ba tax ñu jaay seenu dëgg jënde ko véhicule. Am ñoo xam ne seen biir bii fa suñ ci yéenee dugal lu naqadi, waay dañu bëgg rek lekk fa mu gën a neexe ak naan fa mu gën a neexe rek fa lañ koy amee di ko dugal seen biir. Moo tax ñooñu dañu jaay seenu dëgg jënde ko viande. Bu ma nee viande, donte yàpp lay tekki, waaye dégg ci mbooleem lekk gu neex wala naan gu neex, allusion la. Am ñoo xam ne nag jigéen rek la ñu bëgg, maanaam daal fu ñu toll dañuy bëgg a exploiter jigéen sexuellement, di bànneexoo jigéen gi rek, ba tax na dañu jaay seenu dëgg jënde ko vierge wala virginité. Kon ñooñu day daanaka bëgg di bànneexoo jigéen moo tax mënatuñoo wax dëgg. Am ñoo xam ne dañu topp sax jigéen bi ñuy génnal, di ko nax, di ko nax, di ko wax la ca ginnaaw dëgg ba yàq boppam, ba jigéen gi gëm leen, fekk bëgguñu lu dul fowee ko rek. Am ñoo xam ne nag ñoom dañoo jaay seenu dëgg jënde ko siiw, maanaam daal am tur rek ak ñu leen di tudd ak ñuy siiw, ba tax na dañuy njistal di wanewu. Moom daal lépp loo xam ne day tax ñu fës rek danañ ko def, ba tax na sax léeg-léeg danañ jaay seenu dëgg jënde ko visibilité. Kon ñooñu itam am na ci société bi. Moo tax bu ñuy wax ne crise des valeurs am na, dëgg la, am na de, waaye mi ngi juddoo ci défaite bi nga xam ne moom la vérité am ci kanamu juróom-ñaari mbokkam yooyu. Ngir nag jubbantiwaa société bu ni mel, faaw ñu amal tukki boo xam ne tukki baatin la. Tukki boobu nag, oto ba ñuy dugg mooy les cultes, muy jaamu Yàlla yi. Chauffeur ba koy dawal mooy xam-xam. Essence bañ cay sol wala gasoil du nekk lu dul la bonne intention, muy yéene jo rafet. Mbokk yi, Esprit Yaatal mu ngi leen di tàggoo fii, di leen wax ngeen ñëw abonné wu ci seen chaîne YouTube yii di Yaatal Xeltu Yin ak Mouhamadou Diakhaté TV. Jaa ngeen jëf, wasalaam.